Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa ashaabihi tahirina ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sant Yàlla bu baax ci xéewal yu bari yi ñuy xéewale, te weer wi ñu nekk bokk ci weeru koor, sant itam sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadimi Rasuli. Ñi ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo teew ci barab bi ak mboolem ñuy topp waxtaan yi ak fu ñu ko mën a toppe. Di jiital ci nuyoo yi ak sant yi itam Sëriñ Muntaqa mi nga xam ne moo fi nekk, toog fi toogaayub sëriñ bu mag bi, di ko ñaanal suñu boroom yokkoo fanam lool, mu dund comme niñ ko koy ñaanale murit yëpp, dund goo xam ne day doon xar baax, boole kook wér gi yaram, boole kook itam sottal mboolem naal yi nga xam ne mi ngi koy naanal sëriñ bi, te ñu ànd kook moom lépp ci barkeb sëriñ bi. Di sant itam ak nuyu bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñooy taxawee liggéey bu am solo bii di daayiratu Muxaddamatul Xidma, di ñaan suñu borom gën a dëgëral daayira bi, gën koo taxaw, gën koo jëme kanam, ba mboolem yéene yi ñu am ci barab yu sell yi ñu mën koo mottali, defe ko niñ ko bëggee ci barkeb sëriñ bi. Di sant itam bu baax suñu gan gu tedd gi nga xam ne moom la ñu àndal ci waxtaan wi tey, di docteur Abdoulahi Jaxate, mu ñëw ngir waxtaan ak ñun ci thème boo xam ne bu am solo la, boo xam ne itam jamono soxla na ko lool, waaye rawatina mbooloo mu mel ne mbooloo mii nga xam ne ci la ñu nekk di ci askanu muy mbooloo murit. Xam naa bu ñu ci ñëwee incha allah dina ci waxtaan wi dina gën a leer ci aajewoo goo xam ni aajewoo nañu ko tomb bi mu bëgg a waxtaanee ak ñun tey. Muy waxtaan ak ñun nag ci kon tomb bi mooy al waqful islaami fi Sénégal wa afaqu tatwirihi fi l mujtama al muridi, te mooy rek waqf naka la mel tey ci Sénégal, li nga xam ne moom la ñuy woowee waqf, te dina ci ñëw xam naa ci baat bi ak mooy lan, tolluwaayam ci Sénégal lan la, waaye ëllëgu yokkuteem itam ci mbooloo mii nga xam ne mooy mbooloo murit naka la ci naka lan mooy ëllëgu yokkuteem, wala boog naka la yoonu murit mën a jouer ab rôle boo xam ne dana ko jëme kanam, dana ko yokk. Moom mi nga xam ne moom la ñu àndal nag waxtaan wi muy Abdullahi Jaxate, mi ngi ay am njàngam lu ci gën a bari mi ngi jëmoon rek ci njàngum diine ak li ci aju, def itam doctorat boo xam ne mi ngi ko def ci fiqh ak ci économie islamique, defe ko ci Maroc. Gannaaw booba ba tey itam ay yëngoom lu ci bari ci wàllu économie ak finance islamique la jëm. Mu ngi nekk ci bànqaas bu ñuy wax Promise, di promouvoir lépp lu jëm ci microfinance islamique ci état bu Sénégal, yore ko di fa yëngu en tant que membre ci hay'a charia ba. Nekk itam ci fi ñuy wax haute autorité di waqf, nga xam ne lii ñuy wooye waqf tey li ci Sénégal jotagu na am ci lu nosu topp ci état bi, loola ñoom ñoo koy saytu, banqaas boobu ñuy wax haute autorité di waqf. Mu ne fa nag di fa yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu juridique ak partenariat. Loolu xam naa kon day mel ne thème bii ñu ko jox lu mu xam la, lu mu war a mën a waxtaane la, te mooy waqf ci Sénégal lan mooy tolluwaayam ak ëllëgu yokkuteem itam ci yoon wi naka lañ ko mën a gisee. Xam naa duñu ci guddal, dañ koy bàyyi moom mu ñëw ci waxtaan wi, waxtaan ak ñun ci tomb boobu. Su ko defee rafet nañ jort ci ne daañu ci déggee loo xam ne dana mën a doon bind ñu dolli ko ca lañ ci xamoon, waaye itam dana gën a mën a leeral yoon woo xam ne des na ci mën a jaar ba gën a mën a suqali loolu nga xam ne moom la ñuy woowee waqf incha allah. Kon docteur, ñu ngi lay nuyu lu bare bari, di la bàyyee kàddu gi incha allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di jiital ci nuyoo bi Kilifa gu tedd gi muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla nañu ko Yàlla sàmmal, guddal aw fanam, may ko wér ak aafiya, te naal yi nga xamante ne nii moom la sos, Yàlla mottali ko ko, insha Allahu rabbul alamin. Di sant bu baax waa Muqaddamatul Xidma ci opportunité bi ñu may ngir waxtaane thème bu am solo boo xamante ne nii dafa aju ci wàllu waqf. Ñuy toog fii nekk ndaw ci bànqaas bi nga xam ne moom lépp lu jëm ci wàllu waqf ci Sénégal moom moo ko yore, ñu koy woowee Haute Autorité du Waqf. Mu nekk ab bànqaas boo xamante ne nii dañ ko fee teg ngir lépp luy waqf ci Sénégal mu ànd ci ñi ko bëgg a def, gunge leen ci. Danañ ci ñëw bu baax a baax a baax. Thème mu tey bi mi ngi aju ci mbirum waqf ak nees ko mën a taxawoo ba mu am njariñ, mën a am ak jeexintal, mën a jariñ, rawatina ci yoonu murit. Danañ ci taxaw ci ay point, ci ay tomb, waxtaane lan mooy waqf. Xëy na sax ñu bari réere wuñ ko. Waxtaane it li nga xamante ne nii ci Sénégal xam nañ ko tey, muy loi boo xam ne ñëw na pour taxawu lépp lu jëm ci wàllu waqf. Waxit luy gunge loi boobu, muy li ko jëmmal, muy li nga xamante ne nii bànqaas bi nga xam ne mooy Autorité du Waqf, lan mooy ab taxawaayam, lan la ñuy xaar ci moom. Waxtaane it li ñuy tudde lu am solo ci doxalin wu bees, li ñuy tudde fonds waqf public monétaire, muy lu am solo loo xam ne dees na ci waxtaane ak nees ci mën a jariñoo. Waaye danañ taxaw xool jéego yu am solo yoo xamante ne nii am na ci yoon wi, tàmbali ko ci Hizbut Tarqiyyah, mu tudd Waqf Hizbut Tarqiyyah, ñi nga xamante ne nii ay daaw ci atum ren mii rek ci weeru koor gi def nañ ci jéego yu am solo, lépp loo xam ne am nañ ko rek ci ay biens ñi def ko waqf. Waxtaane it aussi li nga xam ne Touba ca Kanam dëgmal na ko ngir am ko taxawaay ci wàllu waqf, ak fu mel ne Muxaddamatul Xidma, liggéey bu am solo bii muy def ci jumaa ji, nan la mën a jariñoo ci wàllu waqf. Loolu mooy tomb yi nga xam ne fas yéene nañ ko waxtaane ci tënk. Ku ne xam na ne Yàlla subhaanahu wa taala bi ñu baaxee diiney lislaam, muy diine joo xam ne suñ boroom da ko wàcce, jaarale ko ci alxuraan ak sunna. Alxuraan ak sunna di jàngale, di jàngale, di joxe diine ji noo xamante ne nii da leen di won naan leen ay valeur laa leen indil ak ay idéologie, ay xalaat ak ay gisin yoo xamante ne nii saa su leen ci tënkoo ngeen mën a am dund gu dal, am dund gu teey, am falaax ci àdduna ak alaaxira. Alxuraan googu noonu lépp lu ñu indil ci ay tasawuraat lay doon, ay principe ak ay grande ligne. Moo tax nag ñun jullit ñu suñu warteef mooy ñu xool njàngale moomu mu indi nan lañ ko mën a nose, jëfandikoo ko ba nga xamante ne nii lépp lu ñuy xaar ci suñ dund gu teey ñi mën ko cee am. Kon nag loolu dafay dellu ci ñun ñuy dund, ñun jullit ñi, ñi mën a teg ay yoon, teg ay xàll, ay politique ngir que lépp loo xamante ne rek jàngat nañ ko ci alxuraan ak sunna ci ay principe, ñi mën koo doxalee ca anam ba mu gën a jub ak anam ba mu gën a yell. Ci loolu Yàlla bi mu wàccee alxuraan, ku ne xam na ne lu jëm ci wàllu nooy jaamoo sa Yàlla leer na, waaye nooy doxalee sa dunduk àdduna, sa wàllu koom, sa wàllu dem ak dikk, loolu it da cee wax lu bari. Ci loolu boo gisee Yàlla am na loo xamante ne ci wàllu liggéey nan ngay defee ba lépp looy am mu lew, waaye it boo waree joxe azaka gi nga xam ne farata la, nan nga ko war a joxe ak yan charte ak yan lan moo la war a tënk. Azaka nag bu nekkee ne loo xam ne farata la ci jullit bi, Mu koy génne bu matalee charte yi. Waqf nag moom dafa mel ne naafila la ci sa alal. Bu fekkee ne azaka farata la, waqf moom kon naafila la. Kon waqf googu noonu dañoo gis ni dëkku jullit ñi lu am cosaan la ci lislaam, ndax ku ne xam na ne bërëb yi njëkk ci lislaam, muy masjidu Quba, muy lépp loo xam ne jullit ñi taxawal nañ ko rek, lépp dañ koy jàppe comme waqf. Dañuy wax naan amul benn saxaaba boo xam ne deful waqf ci dundam. Amul benn saxaaba boo xam ne deful waqf, ndax xam la nekk ca njariñal waqf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko soññee, saxaaba yi daan jël li gën a riche ci seen alal, daan ko jël def ko waqf. Ku mel ne Umar ibn al-Khattab, biiru xaa googu noonu ba mu ca dalee, daan ne ko: "Lii de mooy li gën a riche ci li ma am, lan nga ma ciy digal?" Mu daan ne ko: "Ah, bu la neexee de mën nga koo def waqf." Loolu di continuer, jamono di dox ba colonisation bi ñëw, ñi gis ne wàllu waqf dellu na gannaaw bu baax, ndax colonisation bi dafa xam ne waqf kat bu continuer jullit ñi kenn du leen mën a dékku, mu faagaagal lépp loo xamante ne nii ay effort la, ay institution la yoo xam ne taxawal nañ ko ci wàllu waqf. Bi loolu jàllee, ñiy dem, jamono di dem di dox bay jox dëgg di lislaam ci ay jàngaleem yum indi ngir nit ñi mën a am dund gu baax. Ñi dem ba suñu état yi di góorgóorlu ci politique sociale ngir wàññi ndóol, nit ñi dund ci jàmm, dëkk bi nekk ci tawfiq, ci naataange. Waaye ñi gis ne lu état yi góorgóorlu góorgóorlu day des. Ñi ne kat amoon na njàngaleem lislaam moo xamante ne nii dañ koo fàtte wala dañ koo sàggane. Mooy lan? Mooy waqf. Waqf am taxawaay boo xamante ne nii lu état mënul wala lu am réew mënul, waqf moom moo koy taxawee. Ci loolu, ci ab benn muarrix, benn historien turc ku tudd Bahauddin Yildiz, daal di tënk benn wax ne institution waqf kat mooy institution bi nga xam ne nit ki day ganee àdduna ci dispensaire wala ci hôpital boo xam ne waqf moo ko defar, di tëdd wala di jariñoo wala di jëfandikoo wala di xéewloo ci loo xamante ne nii ci waqf moo ko meññi, di jànge ci daara, ci école wala ci bërëbu tàggatukaay boo xamante ne nii waqf moo ko taxawal. Nit ki dem ba mën bay jàngale, di jàngale, di am salaire boo xamante ne nii waqf moo koy fay. Ba sax bu tawatee ci hôpitalu waqf wala ci dispensaire bu waqf tabax, moom moo koy faj. Naka noonu it buñ koy jullee ci jàkka joo xamante ne nii alalu waqf lañ ko tabaxee, naka noonu buñ koy jébbal boroomam ci armeel yoo xamante ne nii armeel yi waqf la. Kon lii day jàngale ne waqf mooy loo xamante ne nii dafa ndar kepp lépp loo xamante ne nii rek lu doomu aadama bi mën a jariñoo la, lu mën a soxlawoo la. Kon loolu noonu dafay wone njariñu institution waqf wala njariñu li nga xamante ne nii mooy waqf. Ba nga xamante ne nii dañ ne li ñuy tuddee développement communautaire, te ku ne xam na ne fii ci Touba, Touba ca kanam am ci taxawaay bu rëy. Waqf da daan taxawoo lépp, mooy yi ma tudd nii, muy hôpital, muy dispensaire, muy jàkka, muy bërëb boo xam ne sax nit ñi danañ fa féexloo. Ba nga xam ne nee nañ li ñuy tuddee état central ca jamono yooya nekkul woon lu dul koo xamante ne nii moom li nga xam ne mooy payoor yi ñi nga xam ne ñoo daan liggéey ci fonction publique ak garantir li nga xam ne assurer sécurité bi nga xam ne kenn mënu ko cee wutu. État central boobu loolu la doon def. Waqf demoon na sax bay fay juge yi, xudaat yi, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci mahaakim charia yi, mooy tribunal yi daan attewoo ci wàllu diine, ngir lan? Ngir ñi am indépendance totale. Kon waqf boo xoolee ndar kepp na lépp loo xamante ne nii nit ki dafay jonjoog moom ci ak dundam. Jamono di dox nag, état yu bari di góorgóorlu ngir ñoŋal ko, taxawu ko, jàppandal képp koo xamante ne nii yaa ngi ciy dox sawaar. Ñi gis ne réew yu bëree bëree bëri góorgóorlu nañ ci. Am na réew yoo xam ne dañ ko wutal ministère spécial, fu mel ne Maroc gii ñu gën a jege. Am ñoo xamante ne nii ministère bi nga xam ne moom lañ dénk shu'un islami, lépp lu jëm ci wàllu diine, ministère boobu noonu moom moo ko yore waale. Ay secrétariat général al amana al amma lil awqaf, comme ca Koweït ak feneen ak feneen. Kon nga gis ne tey ci jamono dañoo gis ne njumtuwaay bu am solo la ngir nit ñi dund ci naataange ak ci xéewal.
Sénégal def jéego yu am solo ci année 2015, jéego yoo xam ne suñ Mauritanie, suñ dëkkandoo bii di Mauritanie sax ñoo ko ci gën a avancé. Ndax boo demee Mauritanie, li ñuy tuddee code bi nga xamante ne nii moom mooy taxaw lépp luy jàkka ak li ñuy tuddee code des obligations et des contrats, loolu ci ay article lañ jël yoo xam ne nii dafa aju ci wàllu waqf, dugal ko ci code yooyu ba nga xam ne dafa tasaaroo. Léegi nag ñun Sénégal ci 2015 mu am benn décret boo xam ne dafa génn, mooy décret 2015 bi aju ci waqf, daa di ne dafay teg benn loi boo xam ne képp ku bëgg a defati waqf dañ ciy tënku, te loi boobu noonu ci lépp ci charia islamique lañ ko tëgge, ci lañ ci sukkandiku. Muy loi bu am solo boo xam ne dalay faram fàcce yow mi bëgg a def waqf, atte yi nga war a respecté comme ni ko charia waxee, ak jëm li nga bëgg a jëmmal def ko waqf, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ca war a jariñoo. Waqf boobu noonu ku nekk ko mën a def, li loi bi wax, nit mën na koo def, waaye li ñuy personne physique, waaye li ñuy tuddee personne morale ci suñ dundinu tey, nit jóob mooy ab société wala ab entreprise mën na koo def. Kon mbir la moo xamante ne nii lu am solo la ci réew mi fii nga xamante ne état Sénégal def nañ ko fi ci 2015. 2016 ñëw, ñi taxawal li koy jëmmal mooy li ñuy tudde haute autorité di waqf. Benn décret génn ci 2016 boo xamante ne nii dafay taxawal, mooy bànqaas bi nga xam ne mooy yore lépp lu jëm ci wàllu waqf ci Sénégal. Ndax bànqaas boobu noonu dafay taxawu ci lépp loo xam ne état Sénégal bëgg na koo def ci xeex ndóol, awale ko ci waqf, taxawu daara yi, awale ko ci waqf, taxawu néew di doole yi, awale ko ci waqf, fexe ba nit ñi mën a jëfandikoo ndox mu sell, awale ko ci waqf, fexe ba nit ñi mën a am seen moomeelu bopp, def seeni liggéeyu bopp, seeni activité bopp, moom seen bopp, awale ko ci wàllu waqf. Dinañ ci ñëw ci kanam. Kon jéego yu am solo mooy moom la état Sénégal def ci wàllu woowu, ba nga xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu yiw ak ku bëgg a def lu baax ci wàllu waqf, nga awee ko ci haute autorité di waqf. Léegi nag, lan moo xàjjale waqf ak sarax? Ku ne xam na ne sarax mooy loo xam ne da nga koy jël joxe ko, ñu consommé ko mu jeex. Waaye waqf buñ ko waxee mooy loo xam ne da nga koy jëmmal, sàmm jëmm ji muy wéy, waaye da ngay saraxe meññit mi. Mooy ne da ngay taxawal loo xamante ne nii da ngay sàmm jëmm ji muy dox, waaye la cay juddoo ci meññit da nga koy saraxe. Kon loolu mooy wane ne li ngay taxawal da nga am yéene muy wéy ba faaw, ba nga xamante ne njariñ li day wéy ba toujours, ñëpp di jariñ, ba nga xam ne sax doomu aadama bi bu dëddoo fa mu tëdd, njariñ la da ko fay fekk. Te loolu noonu yaakaar naa ne lu nit di daw ci dund gu gàtt gii, loolu gënu koo ëpp solo. Ndax tey kum doon yow sa compte bancaire, boo jékki-jékkee daj ab message, gis loo xam ne ñëw na, da ngay bëgg, da ngay kontaan, muy sa Wave, muy sa Orange Money, lu mu mënti doon. Kon ngalawaay ka nga xamante ne nii dëddu na àdduna, tëdd fa mu tëdd, ay yiw di ko fa fekk ci loo xamante ne nii taxawal na ko ci àdduna, mu bàyyi ko fi dem, ñi koy sàmmal, ñi koy sàmmal. Loolu dafa mat a bàyyi xel. Lu tax? Ndax tey li tax loi bi ñëw mooy nit ki nga xam ne def na waqf, teg ay chartam ne nii laa ko bëggee, ñii ñoo ciy jariñu. Haute autorité di waqf bi moom moo am taxawaayu di ko sàmmal loolu, ba nga xamante ne nii kenn du jóge fële ñëw teg ci loxo, kenn du jóge fële ñëw bëgg koo aakimoo wala dara. Kon li nga xamante ne nii mooy haute autorité di waqf, moom ab bànqaas la boo xamante ne nii dafa indépendant, dafa moom boppam. Bànqaas la boo xamante ne nii dafa am li ñuy tudde autonomie administrative. Mooy ne moom ci tëral ci ni waqf di doxee, moom dañ ko fee teg ngir mu mën a doxal waqf ca anam ba nga xam ne moom moo gën a mucc ayib. Léegi nag, lan mooy mission yi nga xamante ne moom la ñuy gën a xaar ci haute autorité boobu noonu? Ci tënk, haute autorité boobu noonu benn bànqaas la boo xamante ne nii moom la état Sénégal jëmmale waqf, boole kook beneen décret ci 2017 boo xam ne ci la teg beneen commission boo xam ne li haute autorité boobu di defal, moom moo koy saytu, di ko càmbar, Di xool ba xam doxalin wi jaar na yoon wala déet. Ndax lan moo tax? Ngir que lépp jaar ci yoon, lépp leer. Commission boobu noonu de supervision boobu noonu mi ngi tënkoo ci 12 membre yoo xamante ne nii liñ naan l'état central, mooy ministère yi nga xamante ne nii ñoo gën a am solo, ci lu mel ne ministère des finances bi nga xam ne autorité di waqf ci moom lañ ko lënk, ak ministère de l'éducation nationale, ak ministère bi nga xam ne moo yore lépp loo xam ne moo yore ci wàllu ndaw ñi, ak ministère de l'éducation bi yore wàllu daara yi, ak ay experts ñoo xamante ne ci wàllu finance islamique, wàllu fiqul muamalat, mooy droit islamique des affaires, ak lépp loo xamante ne nii aju na ci ñoo xam ne dañoo bokk ci société civile. Ñooñu ñoom ñoo nekk ci commission booba di xool li haute autorité bi di wax di doxal, ndax dëppoo na bu baax a baax ak mission yi ak liñ ko sant ak yu demee noonu. Haute autorité di waqf, li ko tax a jug mooy lépp luy waqf public. Dafa am ñeenti xeetu waqf. Sénégalais bi am na possibilité def ñeenti xeetu waqf. Dafa li ñuy tuddee waqf public, état rek moom moo ko mën. Mooy waqf boo xamante ne état moo koy taxawal ci xaalisu état, di ko saytu, la ca génne état ne kat lii kat danaa ko def ci ay daara wala danaa ko def ci loolu. Exemple bi ñu ciy joxe mooy li ñuy tudde waqf daara moderne. Waqf la boo xamante ne nii mi ngi toll ci 20 millions de dollars, boo xam ne Banque islamique de développement moo ko financé. Mu nekk immeuble 16 étages, lépp lu ca génne ñi ngi koy dugalaat ci daara yi. Loolu noonu ab projet la boo xam ne pour l'instant nii ñi ngi koy taxawal. Beneen xeetu waqf mooy waqf privé. Nit ku nekk am nga possibilité def sa waqf, moom la ñu tuddee al waqful xaas wala al waqful ahli wala al waqfu zurri. Mooy lan? Nit ki kat danaan waqf bi kat dama koy taxawal ngir sama njaboot ëllëg, ku ndóol dab wala ku dem ba jamono naqari, wala dem ba bu dee soxna ci ñenn ci njaboot gi ku sa sëy naqari wala dara, ma taxawal ko. Léegi nag ñoom ñooñu rek ñoom ñoo cee mën a jariñu. Dafa am benn saxaabi bu tudd Zubayr ibn al-Awwam, dafa waqf woon benn ci ay alalam, daan ne lii kat maa ngi koy waqful ci sama doom yu jigéen yi, ku sa sëy naqari te amoo foo jëm, fii nii ngay dellu si. Waaye ñi nga xamante ni ñi ngi ci seen sëy am dund gu dal, ñooñu noonu loola concerné wu leen. Kon waqf ahli mooy waqf privé, kon ab privé moo koy def. Am na lu ñuy tuddee al waqf zaatil manfaa al amma, mooy waqf intérêt public, mooy waqf boo xam ne jullit bi da koy def, lépp lu ca génn ñu koy dugal ci loo xamante ne nii askan wi la amal njariñ. Beneen wa ñeenteelu waqf mooy al waqful mushtarak, mooy mix boo xamante ne nii dama naan kat lii ma taxawal def ko waqf, lenn li ci sama njaboot la jëm, li ci des nag ci maslaha al amma la jëm. Kon ñeenti xeeti waqf yooyu moom moo am ci tëraliinu waqf fii ak doxaliinu waqf fii ci Sénégal. Waqf nag dafa nekk domaine bu yaatu. Lépp loo xamante ne nii mënees nañ faa investir, mënees nañ koo taxawal muy meññi, muy meññi ci anam bu mu mënti doon, ndax dafa am ñeenti xeetu waqf. Dafa am waqf boo xamante ne nii bu la neexee nga ne sama waqf bi dama koy taxawal mu wéew yi ba faaw. Bu la neexee nga ne kat waqf bii kat danaa ko taxawal waaye ci 10 at wala ci 8 at. Loolu it mën naa nekk. Am na xeetu waqf boo xamante ne nii waqf mubaashir lañ koy tudde, mooy waqf direct boo xamante ne jëmmi waqf biñ tabaxal ñi ciy jariñu ñoom directement lañ ciy jariñoo. Am waqf boo xamante ne waqf xayrul mubaashir la, mooy waqf bi kat li muy meññi moom mooy jariñe. Mi ngi mel ne tey ku tabax këram daan ne kat lii dama koo jagleel képp koo xamante ne nii dangaa ñëw réer wala dangaa ñëw amoo foo dem. Loolu nit ñi dañuy jariñu ci jëmmi waqf boobu. Beneen waqf bi mooy waqf boo xamante ne nii dama koy tabax, dama koy taxawal, waaye li muy jur loolu noonu ci la nit ñi di jariñoo. Mi ngi mel ne ko am immeuble R+5 am daan ne kat lépp lu ci génn lii nii kat dama koy jagleel daara yi, wala lii nii kat way laago yi, wala lii nii kat néew di doole yi. Loolu it xeet la ci waqf yi. Am na waqf boo xamante ne nii lu sax lay doon, mooy kër. Am na waqf boo xamante ne nii te loolu lañ gën a xam, waaye am na waqf boo xamante ne nii luy dox wala luy yëngu, Mooy al manquul, loolu it mënees na koo def waqf. Mën nañoo dem ba waqf def ko service, koo xam ne ab dentiste la, mi ngi fii ci Touba, ne kat weeru safar fu mu terootee sama service bépp ku ñëw ma faj la te Yàlla tax, def ko waqf. Loolu la ñuy tuddee waqful manfaa. Jamono yi may wax ak yéen, ni waqf amee doole ci àdduna, ci weeru koor dëkk yu bëree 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 bëri, cabinet ya fa nekk di defee ay conseil ci wàllu waqf dañoo def ay numéro téléphone gratuit ci koo xam ne bëgg nga ñi taxawu la ci waqf. Loolu ñoom dañoo def waqful manfaa. Kon waqf, médecin bi mën na koo def, mécanicien bi mën na koo def. Képp koo xam ne yaa ngi yëngu, yow mën ngaa waqf sa temps, waqf ab service boo xam ne mën nga koo rendre askan wi. Kon waqf bëri na lool ci anam buñ ko mën a defee. Waqf mënees na koo def ci ay tool, autorité di waqf def na ko ci ay tool yoo xam ne lu ca génne dañ koy delloowaat ci askan wi. Mënees na koo def ci ay immobilier, te loolu moo gën a siiw, moo gën a bëri. Mënees na koo def ci ay action yoo xam ne nit ñi am nañ ko ci seen entreprise yi. Mënees na koo def ci ay part wala ci lépp loo xamante ne nii, ba ci sax droit d'auteur wala brevet d'invention, wala tey jii nii loo xamante ne nii application la bu nit créé sax, loolu mën na koo def waqf. Kon waqf domaine bu yaatoo yaatoo yaatu la. Kon bu fekkee ne zakat farata la ci sa alal, waqf mënees na koo jàppe loo xamante ne nii kon loo xam ne naafila la ci sa alal. Li ñuy tuddee waqf dañ koo xamee woon ci cosaan ci loo xam ne lu am lu mel ne terrain lay doon, wala immeuble, wala kër, wala dara. Waaye fiqhul islaam yi dafa am nu mu tëddee noo xamante ne nii dafa am muruuna, am woyof, am mën a dëppook jamono fu mu toll. Jamono day dox ba jamono yenn saa sallam sax am saxaaba yoo xam ne dañ doon waqf seeni jaasi ak seeni lépp loo xam ne jumtuwaay la ci wàllu guerre. Ñiy dem di dem di dem di dem di dem ci gannaawam ba li ñuy tuddee al waqfu naqdi am, mooy waqfu monétaire. Mooy nit ki, comme dañ ne waqf dañ koo taamoo xam ci lu taxaw lu sax, comme niñ ko waxee ci biñ ko doon xamle ne mooy taxawal dara loo xam ne da ngay sàmm jëmm ji, waaye lépp lu cay meññee day jariñee. Kon déggin googu doon dañoo jàppoon ne waqf kat ci lu sax rek la mën a doon, ci terrain, ci suuf rek. Waaye tey gis nañ ne waqf googu noonu dem na ba nekk ci ay njumtuwaay ak ci bépp loo xamante ne nit ki mën na koo jëfandikoo. Ñiy dem ba alal xaalis nit ki mën a jël def ko waqf. Ci nan la koy defee waqf? Ku ne xam na ne xaalis du taxaw, luy circuler la. Waaye nit ki mën naa jël ne sama 300 millions bii nii kat dama koy def waqf. Nan laa koy defee waqf? Dama koy jël placer ko ci ay investissement yoo xamante ne nii day nekk lu sharia nangu, la cay génne di ca meññee ma koy jël di ko def ci li nga xam ne man nee naa kat ñii ñoom ñoo ciy bénéficier. Bu dee way laago yi, ma ne ci way laago yi, bu dee jumaa ji, ma ne entretien jumaa ji, bu dee sax ci participer ci facture électricité jumaay Touba, ma participer ci. Mais 300 millions yooyu moom day rester fam rester, mais day liggéey du jur. Loolu la ñuy tuddee waqf monétaire. Dana ñëw ci fond waqf monétaire bi nga xam ne taxaw na fii ak lu mel ne Muxaddamatul Xidma. Tey nan lañ mën a taxawee la fond bu mel noonu ba nga xam ne danañ ne électricité jumaay Touba day tey jii nii ci lii lañ koy jëlee. Du tee alal ja ñi koy investir di ko def ci ay placement wakaala comme ci banque islamique yi, waaye di ko def aussi ci ay li ñuy tuddee ay actions yu ñuy jënd, ay actions yoo wala ay sukuk xalaal yu bëree bëri yoo xamante ni ci ay anam yuñ mën a ñoŋale xaalis boobu loola ñuñ mën a taxawale loolu la. Kon gannaaw bi ñu xamee ne ñeenti xeeti waqf la sénégalais bi mën a def, mooy waqf boo xam ne dama koy def ngir sama njaboot, ak waqf boo xam ne état rek moo ko mën a def, ak waqf boo xamante ne dama naan lii kat yi ngir askan wi la, mooy waqf d'intérêt public, ak waqf boo xam ne waqf mushtarak la, dama naan lii sama njaboot, lee askan wi. Dafa am benn gëstukat bu seetlu ne États-Unis kat lu bëree bëree bëri ci ay borom alal, seen alal yi du weesu 100 ans. Ñi nga xam ne ci wàllu gestion de patrimoine, ñi nga xam ne dañuy saytu yorinu alal doomu aadama, dañ ne nit ki loo nekk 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 milliardaire, riche riche riche, sa alal du weesu trois générations, ñetti aj Yàlla. Mooy ne say doom, say sët, say sëtaat, foofu lay yem ak loo am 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 alal. Loolu dañoo seetlu na ci àdduna bi Ñiñ daan tudd ñépp ca troisième génération ba ci la seen alal yem. Waa ji seetlu ne ki nga xam ne dafay def lu mel ne genre waqf, ne kat sama njaboot lii laa leen fiy bàyyil, waaye lii da ngeen koy taxawal, ngeen ci jariñoo ba faw, ma def ko waqf. Lenn li ngeen koy jël di ko saraxe wala ma am di ko def ci ay jàkka wala ci ay bërëb yoo xam ne nit ñi danañ ca jariñoo. Waa ji nee na dafa seetlu ne am na benn famille boo xamante ne ca États-Unis seen moomeel ak seen woomal duré na lu ëpp 2000 at. Te bi mu xoolee ba xool, gëstu, saytu, lenn rek moo ko waral, mooy ne ñoom dafa mel ne xeetu waqf masla, waqf mushtarak, mooy loo xam ne privé lay doon, li ci des nekk lil maslaha la am ngir jariñ askan bi. Kon loolu noonu dañuy gis ne lu am solo la. Ba pare jamono ji dafa tëdd noo xam ne nit ki day dund ci kaw suuf, am yéeney def lu baax, di góorgóorlu ci dundam, waaye suñ boroom mën na koo nattoo gannaawam gis-gis ba ak yéene ja ak xër ga ak yitte gam amoon, njabootam duñ ko am. Kon waqf ñëw loo xamante ne nii lu koy jàppale ci loolu la. Léegi nag nit ki nan la mën a def ba loola même bu dëddoo continuer wéy ba faw? Ndax dañoo xam ne li nga xamante ne nii mooy meloy waqf mooy loo xam ne day sax ba faw di continuer. Ba pare bu ci nit ki xasee ba engagé du ci mën a deltu gannaaw. Ba pare condition yam teg, li ñu tudde shurutul waaqif, dañ ko ko war a sàmmal. Imaam Malik, yàlla nañu ko Yàlla fayal, mi ngi bàyyeekoo àdduna ci atum 179 ci atum hijriya. Mi ngi woon Médine, bis ñëw mu ne: waa ana awqaaf yi nga xam ne saxaaba yi taxawaloon nañ ko? Ndax sax na ne amul benn saxaaba bu deful waqf. Loo xam ne ni 100 at ak 79, mën naa wax ne lépp lu saxaaba yi defoon ci waqf daa di naax saay. Muy taxaw di naqarlu loolu. Ñu ne kon fiqhul islaam yi dafa ñëw indi ay règle ni nii lañ war a doxale wax, charte yii lañ ko war a tege, waaye lenn na manqué, mooy autorité suprême boo xamante ne nii mooy taxawu loolu, mooy gunge, mooy jàppale, mooy sàmmal nit ñi seen awqaaf yooyu ñu xam ne defoon nañ ko. Kon buñ demee tey ba Sénégal loolu am fii, ba nga xam ne nit ki bu taxawalee loola dañ ko koy sàmmal ba faaw, loolu ak tawfiiqu suñu borom la. Ndax Mauritanie gii ñi gën a jege, loolu sax ñoom amuñu ko ci cadre juridique, amuñu sax autorité boobu noonu. Ndax comme ni ma ko waxee, code bi nga xam ne code des mosquées ak code des obligations et des contrats, ay articles yu wuute yu tasaaroo moom moo yore wàllu waqf ci anam boo xam ne organisé wu. Ñun nag comme Yàlla defal nañu ko, dañ koy sante suñu borom. Dafa am benn góor gu baax gu tudd Ahmad Gora Diop. 1910 la taxawaloon benn waqf. Ahmad Gora mi ngi dundoo nag ñoom maam As Kamara, mag ñooñu nekkoon ca Ndar doon jàngale xam-xam ci jamono yi sëñ bu mag bi. Maam As Kamara ku siiwoon la. Ahmad Gora mooma dafa taxawaloon benn jàkka, tudde ko jàkkay minbar. Ca jàkka jooja noona mu def ko waqf, defaale ci wet gi ak kër gu am solo goo xamante ne nii day jur dara di meññi. Lu ca meññee di dugg ca jàkka ja, di ko taxaw, di ko entretenir. Ba pare ci biir jàkka ji amaale ay logement yoo xamante ne nii ñu am jafe-jafe yi dëkkuwaay, mu dalal leen ci. Ca 1910 ba léegi, 123 ans ci tey, waqf boobu mi ngi continuer. Lan moo tax Ahmad Gora Yàlla tawféexale ko loola? Te jamono yooyu loi ci waqf amul Sénégal, dara amu ci. Ahmad Gora commerçant la woon bu Yàlla mayoon tawféex. Diine ñor ko lool, def lu baax ñor ko lool, ñi xamoon ko lool. Ahmad Gora nam def, dafa dem ca notaire ba, daan ne ko: lii nii sama alalu bopp la, maa ko moom, dama koy jël def ko ci yoonu Yàlla, muy jàkka ji tudd Minbar, lu siiw la ca Ndar, ak kër gii nii nga xamante ne nii moom moo wër kër yii wër jàkka ji, ak lee nga xam ne mooy immeuble bee ma tabaxal taxawal, kër ga ma taxawal, ngir lu ca meññee di continuer di taxawu jàkka ji ak di taxawu loo xamante ne nii mooy jariñ jullit ñi. Ca 1910 ba léegi noonu loola ma ngay wéy Saint-Louis, mi ngi ci archive yi. Nga xam ne Ahmad Gora kon tawfeexu suñu borom la, Yàlla nam ma xelam mu def loolu. Kon Imam Malik bu ñu demee ba ci lu mat un siècle 70 ak 70 at ak lu teg, mu naan ana awxaaf yi saxaaba yi defoon.
Lépp naax saay jamono yooyu noonu. La ko metti kon mooy ne amul woon taxawaay bu baax. Sénégal nag Yàlla tawfiixale ñu ñu am loolu ba nga xamante ne saa su doomu aadama bi demee ba taxaw def waqf, waqf boobu noonu bu ko jëmmalee, nan la koy jëmmalee? Dañ naan boo bëggee def waqf da ngay dem ci notaire. Yàlla dafa def bi lii taxawee am ay notaire yoo xam ne dañ leen a jël former leen ci nan la ñuy tawsiiqe, nan la ñuy formaliser lépp loo xam ne jëm na ci waqf. Sëñ Moussa Mbacke, ku ne xam na ko fii ci Touba, bokk na ci ñi ci gën a am taxawaay bu rafet a rafet ci wàllu lu mel ne formalisation yi ak di génnee di def ay acte notarié. Taxaw na ci ñu bëree bëri ci Sénégal. Boo demee ci notaire bi jël ne ko kët lii sama titre foncier la masalan, wala lii ab immeuble la bu ma taxawal bëgg koo def waqf, dana ñëw ànd ceeg yow gunge la ci. Am na ay formulaire type yoo xamante ne notaire bi am na, notaire bi acte notarié bi da koy bind ne yow diw sàngam, yow yaay waaqif bi, waqf tel nga bëgg a def ci titre foncier tel ak immeuble tel ak nangami nit ñoo ci jariñu, wala bërëb sàngam wala nangam, nga daal di junju loo xamante ne nii ngir njariñu askan wi la. Sëñ Moussa wala beneen notaire day jël loolu tënkal la ko ci kayit bu ñuy tudde acte notarié. Bu ca paree day jël copie boobu jébbal ko autorité di waqf, ñu xool ba xam lii nii dëppoo na ak shuruut ak ni ko lislaam bëggee, mu delloo ci defi commentaire, delloo ko notaire bi. Notaire bi bu ci paree ba intégré commentaire yooyu noonu, day jox ki nga xam ne mooy waaqif bi, ki bëgg a def waqf, benn copie, daal di jël beneen copie yóbbante ko haute autorité di waqf. Haute autorité di waqf moom dafa am benn registre buñ créé boo xamante ni képp ku def waqf ci Sénégal, yow registre booba yaa nga fa, yow nga garder sa copie dem. Sa waqf boobu nga defal du kenn ku ko mën a jël ci yow, du kenn ku ko mën a naxsaayal. Ba sax bu fi nit ki dëddoo ki def waqf des na ko sàmmal, ndax dafa am ay mission yoo xam ne dañuy ñëw di superviser, di xool nit ki li nga xam ne tegoon na ko ci ay charte ne nii laa bëgg mu doxee ko, ndax loola ñim fi bàyyi ñuy doxal waqf ba ndax respecté nañ ko ba léegi wala déet. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon sécurité juridique, ximaaya qaanuuni yo googu noonu tey Sénégal Yàlla tawfiixale nañu ñu am ko. Kon ku def, bu ko bëgg a def waqf, muy waqf d'intérêt public, wala sax nga bëgg a def waqf mushtarak, li ñuy tudde loo xam ne pàcc bi day nekk public, lii nekk privé, am nga yombal gi, am nga ku la taxawu, am nga ku la jàppale, ku la gunge. Moom nag mission wam du teg loxo ci li nga def, déedéet. Moom charte ya nga teg la lay xoolal booy dund ak boo dëddoo. Loolu kon lu mat a tawfiqale, ndax imaam Malik bu demee ba am yëg-yëgu naan ana awqaaf yi saxaaba yi defoon lépp nax saay. Kon loolu lu ko waraloon mooy amul woon benn autorité, benn bànqaas boo xam ne loolu moo ko yore woon. Comme waxtu wi dañuy dab, ñi ñëw rek ci tënk li ñuy tudde fonds waqf public monétaire, doog a ñëw ci état des lieux yi. Li ñuy tudde waqf, al waqf naqdi, ku ne xam na ne li ñu xamoon mooy taxawal ab bërëb, jëmmal ab bërëb, def ko waqf. Waaye tey dem nañ ba nga xamante ne mën nañ ne fii kat commerçant Touba yi jël nañ 500 millions ne kat lii ab capital la boo xam ne dañ koy investir, def ko ci ay placement ci banques yi, banque islamique yi nag, loo xam ne day dëppook yoon charia. Lépp lu ca génne ñu ne facture électricité jumaay Touba moo koy assuré. Haute autorité di waqf da cee def ab jéego woon ko sénégalais yi, li ñuy tuddee fonds waqf public monétaire. Fonds waqf public monétaire bi ni muy demee mooy dafa jël ab ay xaalis investir ko ci banque yi, def ko placement wakaala, amit yéene yi def ci sax ci fonds d'investissement islamique ak ay sukuk. La ca jot a génn ci 2022 gii nii, ci 2023 gii nii, 20,000 yu ndonga daara ci Sénégal jël nañ ci seen couverture sanitaire, yoral leen lépp loo xam ne seen wàllum paj la. Fonds ba dañ koo jël placé ko mu jur dara, la ca jur, la ca juddoo loola moo assuré wér-gi-yaramu ndonga yi lu toll ci 20,000 loo xam ne dëgmal nañ ko. Ba fii may waxee ak yéen, 70,000 ak lu ko teg ci ay ndonga fi mu toll nii dugal nañ leen ba pare, ak 2000 ak 10,000 sëriñu daara Ak 70 ndeyu daara nga xam ne ñooñu seen wàllu santé, wàllu wér-gu-yaram, loolu moo leen ko mën a may. Kon waqf monétaire boobu noonu lu am solo la, ab exemple la, njariñ la ci képp koo xam ne bëgg ngaa taxaw jullit yi, bëgg ngaa taxaw askan wi. Ba nga xamante ne dañoo def benn plateforme www.waqf-sn. Képp ku bëgg a def waqf, yow boo ca duggee, am na compte Orange Money, am na Wave, am na kii, yow mën ngaa participer ci lu mu mënti doon ci taxawu donga daara yi. Am na boo xamante ne nii pour ñi nga xam ne seen loto joxewul seen ginnaaw, fexe ba defal leen ay formation professionnelle ngir ñi am seen autonomie, seen moomeel bopp boobu duñ yëkkati di yalwaan. Yalwaan ni mu def demee ci Sénégal dafa doy waar. Dakar dafa am benn ONG bu tudd Save the Children, dafa def ab gëstu ñiy yalwaan Dakar. Nee na chaque jour sénégalais yi danañ saraxe ci weccat, waxul billet de, 50 000 dollars chaque jour ci ay billets, pièce pièce ca Ndakaaru kese bu nit ñi di xëy. Waxul sarax yi nga xam ne lii suukar la, biscuit la, ceeb la ak yaa ma gën a xam. Loolu boo ko xaymaa ci weer bi, 1500 dollars, 1 million 500 dollars fois 30 année bi, yaakaar naa mi ngi nekk 18 millions de dollars su ma juumul. Xoolal ñoo lu ñaata, yaakaar naa biñ ko xaymaa, xoolal ma 18 millions de dollars. 11 milliards 800 par jour. Léegi nag loolu lan la ñu war a yóbbee? Dañoo war a taxaw seetlu que ne kon lépp lu jëm ci wàllu sarax ak wàllu def lu baax dañ ko war a organiser. Organisation boobu nag moo tax a jug lii, ba nga xam ne mbir mi booy def lu baax dana am njariñ, am impact, am jeexintal. Waaye bu ko nekk jëlee sa fukki dërëm, kee jël sa fukki dërëm, ñiy tàllal fuñ toll dañuy xëy di tàllal te kenn mënu leen a jëlee ci tàllal. Waaye 11 milliards ima ñaata ñaata ci ñu ndóol ñu mën a demal seen bopp ci taxawu leen, former leen, ñi mën a demal seen bopp, mën a liggéey la, mën a jariñ. Kon loolu kenn xamul nu mu toll. Foo waqf moo lii nii nga xam ne 20 000 ndonga daara ci 2023 bii rek la, ak 10 000 sëriñi daara, ab exemple la ci képp ku bëgg a def lu baax, ba nga xamante ne dala koo yombal ci népp noo ko bëgg a defee, ba nga xam ne ci supermarché yeeg grande surface yeeg lépp dañ fay def ay box nga xam ne yow fa ngay joxe. Kon loolu noonu lu am solo la. Léegi nag ñi ñëw, comme waxtu yi dañuy dab, ci état des lieux bi yoonu murit, lu fi jot a am ci ay effort, ci ay jéego lu toll ci daaw ci ba tey jii nii. Xisbu Tarqiya dafa jot ndigal ci Sëriñ Muhammadul Muntaqa, lépp loo xam ne am na ko ci ay bien mu def ko waqf, ñu tudde ko waqf Xisbu Tarqiya. Nga xamante ne buñ koy turu waqf bi ni muy tudd waqf Xaadimu Rasul, bien bi lépp lu ñu am rek dañ ko koy jox. Lan moo tax? Ndax bi may wax xeeti waqf yi mën a am, am na lu may tudde waqf d'intérêt public, waqf zaatil manfaa al amma, boo xamante ne nii askan wi lay jariñ. Waqf boobu noonu boo ko créé, mën ngaa wut li ñuy tuddee reconnaissance d'utilité publique. Reconnaissance d'utilité publique boo ko xasee ba am, yow da nga am ay avantage. Lépp luy taxe, lépp luy lempo, lépp loo xam ne mën nañ la koo teg sa kaw, gàll la ko, dañ la koy teggil. Ndax yow lu tax? Askan wi moo la tax a jug. Muxaddamatul Xidma mën nañ ko jox, danañ ci joxe léegi ay exemple. Kon loolu dafa am solo ba nga xam ne ab entreprise sax wala ab société boo xamante ne nii jël na jël dara participer ci def lu baax ci sa waqf bi nga tabaxal moom, bu boobaa buy fay impôt dañ ko ciy wàññil. Kon bunt yi ubbeeku na, bunt yi yemul ci nit ku taxaw bëgg a def waqf, waaye ba ci entreprise yi sax ñëpp a mën a def waqf. Te boo xasee ba am reconnaissance d'utilité publique boobu noonu, yow boo ba ëllëgee formalité droit d'enregistrement lu bëree bëri dañ la koy teggeel. Nga xam ne loo amati ci bien bu ñëw nit ñi di la ko jox ci waqf, ci cadre waqf bi, lépp day nekk gratuit, ak ay avantages fiscaux ak ay taxes douanières ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon mbir mi lu baax la. Pourquoi? Lu tax ngeen baal ma, waqf war a am doole ci yoonu murid? Touba dafa am benn jagle. Touba dafa am benn jagle boo xamante ne nii lu fi baax lu ci bëri ñi fi dëkk ko defal seen bopp, te ñoo koy taxawul, ñooy génne seen alal di ko ca def. Léegi nag waqf Yàlla dafa dogal dafa ñëw nekk jëmm joo xamante ne dafa dëppoog lool jubluwaay boobu noonu. Ndax li ñuy tuddee développement communautaire, ku ne xam na ko, te Touba ca kanam am ci taxawaay. Waqf Dafa am taxawaayu ñëw lépp loo xam ne état central mënu ko wala tële na ko ci jox nit ñi ay fu ñuy fajoo, fu ñuy jàngee, tali yu baax, éclairage ak yeneen ak yeneen lu ñu mën a jariñoo. Waqf dafa ubbil nit ñu buntu yiw boobu noonu. Fu mel ne jumaa ji nii Muxaddamatul Xidma taxawoo ko tey, buñ ne woon dañuy créer, dañuy taxawal benn waqf boo xam ne waqf Muxaddamatul wala waqf boo xam ne waqf masjidil jaami, masjidil jaami ak Touba, xaw ma nu ñu ko mënti tuddee. Waqf boobu ma jox la li gën a jege rek ci weeru koor gi, ku ne xam na ne am nay boroom defkatu lu baax ak ay commerçant yu dajaloo jël seen alal ni kat lépp lu fi ndogu ñoom ñoo koy jël participer ko. Ñooña buñ taxawaloon waqf boo xam ne waqf iftaari saaimin, loo xamante ne nii ab fond la bu ñuy taxawal, ñu ne kat lii lañ ci bëgg a taxawal, immeuble wala lu mu mënti doon, wala loo xam ne identifié nañ ko Touba mu mën a jur dara, ñi taxawal ko, formaliser ko, mu nekk ci turu waqf jumaa ji, am statut d'intérêt, waqf d'intérêt public, loo xam ne leen maslaha la am la, lu ama am njariñ lay doon. Ci xadaaral islaamiya lu ko wala sax lu ko gën a jege, dafa am lu ñu tudde awqaaful xaramayni sharifayni ca Médine ak ca Màkka. Am na ci ay awqaaf yoo xam ne ñii ña nga Algérie, ñii ña nga Tunisie, ñii ña nga Maroc, ñii ña nga feneen. Ku ne xam na ci l'histoire awqaaful maghariba yoo xam ne ca Médine dafay am waqf yooyu noonu. Am na ñoo xam ne ay siècle ci gannaaw lañ ko taxawal te ma ngay continuer di wéy. Boo duggee ca bërëb ba, na muy selleeg na muy jekke, ay coonay wala ay liggéeyu ñoo xam ne dëddu nañ bu yàgg la. Muxaddamatul Xidma lu mel noonu mën na ko fee taxawal. Waqf yoo xamante ne nii li iftaari saa'imina, ngir nit ñi di ndogu ci jàmm, ak waqf boo xamante ne nii ngir entretien jumaa ji, ak waqf boo xamante ne nii ngir électricité bi. Te loolu noonu bu ñu ko lancé woon, damaa jëlee la diaspora murit bi. Waaye tey xam nga dafa am lu ñett yu jafe ci àdduna te Yàlla dafa tawfiiqale yoonu murit am ko, mooy mbooloo, alhamdulillah, mooy alal, ak koo xam ne bu waxee ñépp ne waaw. Ñett yi ci àdduna ku ko am ñàkkoo dara. Américain yi seen bëgg lu baax, wala sax tubaab bi ak xarb bi ak occident bi, biñ demee Andalus di jàngi, dafa am lu ñu fa jëlee, mooy waqf ni muy doxee. Ñoom ñi dem tudde ko trust wala endowment. Sànq bi may ñëw damay xool li ñuy tudde jaamiatul Harvard, mooy jaamia bi gën a am doole ci àdduna bi. Jaamia boobu noonu dafa taxawal ay awqaaf. Awqaafe bi may xool sànq 2023 bii nii, seen chiffre d'affaires mi ngi toll ci 3 trillions 670 mille milliards ak lu teg. 3 trillions mooy 3 mille milliards ba muy ñetti yoon ci CFA, ak yeneen 670 milliards ci 2023 bi. Jaamia ba li ñuy tuddee chaire, comme kursi yu dirasaatil quraaniya wala kursi yu dirasaatil islamiya, chaire bu nekk dafa am waqf. Chaire médecine dafa am waqf boo xam ne spécialement pour di fay jàngalekat ya, di yombal bourse ya, di gën a développer recherche. Ma joxe exemple fii ci Touba. Ku ne xam na ne wàllu paju ni mu fi amee yitte ak ni ñu ko soxlaa. Tey bu fekkoon ne taxawal nañ benn waqf boo xamante ne nii dafa jëm ci wàllu woowu, dama koy joxe exemple ci fonds waqf monétaire boo xam ne Koweït créé na ko. Fonds boobu noonu ay centre d'autisme, ñi nga xam ne dañoo amee tawat googu noonu ci wàllu dégg ak xel mu neex, waqf moo ko taxawal. Waqf boobu noonu ci wàllu dialyse, dem na ba benn centre ci dialyse, centre ci diabète, centre ci lu mu mën ci doon. Te loolu noonu du lenn lu dul kii jël 10, kii jël ñaar, kii jël ñett, kii jël ñeent, ñi defandoo ko. Kon lu mën a nekk la. Seydina Ousmane Ibnu Affan, 1400 ans ci tey ba léegi nii am na waqf, am na compte bancaire am. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan man yashtari bi Ruuma, kan mooy jënd teenu Ruuma bi, ndax julli ñi dañoo amoon jafe-jafey ndox. Ousmane jënd ko, mi ngi ko jëndee ci 350 dinaar. Loolu di wéy ba tey, Yàlla def ci teg ci loxo tawfiq. Waqf booba dem, ndax waqf ba ay garabi tàndarma ñoo sax ci côté ba. Dawlal osmaani bi mu ñëwee taxawu ko, gouvernement saoudien bi ba fii may wax yi ñi taxawu ko. Waqf boobu ñu dem ba wutal ko compte bancaire. Bu ñu ko wutalee compte waqf fa def ay millions de rial yoo xam te ne dem nañ Ba am ci benn immeuble ci watu xaram bi boo xam ne hôtel 5 étoiles lañ ko def. Waqf boobu noonu ma ngay ko ne 1400 ans ba léegi. Joxe naa sànq ci Ahmad Gora Diop. Te fii ci Touba sëñ Mourtala am na ci ay jéego yu ama ama am solo yu mu ci def, ci ay four, ci ay bus de transport. Sénégalais yi sax dem nañ ba baatu waqf ak palaasu Maam Jaara boobu nga xamante ne nii ñaare bu bus bi di waaj a départ ko amul foo toog mu def ko waqf. Waqf ñépp a ko mën a def. Damay joxe exemple, weeru safar dugg si na, ñi ne tey commerçant bi nee na kat àjjuma lépp lu ma jaay tey, lu ma am ci chiffre d'affaires, bu ma nee 10 % yi dama koy jël def ci bénéfice, 10 % yi mën naa koo jël def ko waqf. Loolu mën naa nekk. Kañ lay nekk waqf? Doo ko def benn yoon nag bàyyi. Bu la neexee nga ne chaque àjjuma, wala bu la neexee nga ne chaque àjjuma ci weeru safar, wala bu la neexee nga ne fukki fani safari. Waqf li tax muy nekk waqf mooy loo xam ne dafay wéy, dafay continuer. Kon looloo tàqale waqf ak sarax. Kon waqf lu mën a am doole ci yoonu murid la. Kon Muxaddamatul Xidma am na lu bari lu mu mën a taxawal boo xamante ne nii ci organisation lépp lu jëm ci entretien ci jàkka ji ci Tunis, al masjidul jaami al akbar ca Tunis. Jumaa jooju noonu am na 300 waqf yoo xam ne jullit Yàlla yi ñoo ko jagleel. Am na lu ñuy tudde xisbul maxaariba boo xam ne fajar gu ne dañ ko fa daan jàng Alxuraan ci ay ahzab. Dañoo def ay waqf yoo xam ne nit ñooñu waqf baa leen di fay, noddkat ya waqf baa leen di fay, imaam ba waqf baa koy fay, éclairage ba waqf baa koy financé, maintenance ba waqf baa koy financé. Lépp loo xamante ne nii maa ngi gis ndeysaan taraawiix naafila guddi, am na ñoo xam ne dañoo waqf woon chaque année loo xamante ne nii lu ca génne dañ cey jënd bu nit ñi di taraawiix ba xaw a sonn noonu, bu ñu toogee lem ak luñ ciy def ngir seen yaram gën a mën a sawaraat ak yu demee noonu. Kon lu mën a nekk la, lu mën a jàppandi la. Léegi nag loolu lii tax mu taxaw, mu wéy ba pare sàmm te kenn du ko mën a faagaagal, kenn du ko mën a kii, mooy protection juridique bi nga xam ne am na te haute autorité am taxawaay boobu noonu. Touba ca kanam am na taxawaay bu rafet boo xamante ne nii ci loolu laay daaneele. Mooy lan? Mooy ku ne xam ne Touba ni fi wér-gu-yaram yi war gi wér-gu-yaram mel. Xoolal université bii nii, joxe naa sànq exemple université Harvard. Ma ne kulliya bu nekk tey jii bu ñu ne woon UFR santé bi nekk ci université Cheikh Ahmadou Bamba bii nii daa am waqf boppam. UFR di chambatu dirasatil islamiyya am waqf boppam, njàngum Alxuraan mi daara ja am waqf am waqf boo xam ne dañ koy taxawal ngir donga lu leen yi dundal, am waqf boppam. Kon loola bu boobaa kenn xelu ñëpp ay dal. Ba pare loolu day wéy, am ñu ko taxawu, ba pare taxawu ko mucc ayib, am ñu koy saytul, askan wi teg ci seen bët xam ne lii kat lu ñëpp bokk la. Kon exemple yi bëri na lool loo xamante ne nii ay mbir la ci yoonu murit, waqf gën cee mën a am taxawaay bu rafet, gën cee mën a am doxalin wu rafet. Waqf nag moom ñëpp a ko mën a def, du commerçant bi rek, ñëpp a ko mën a def. Waaye nag ci cadre ñu organiser wu, teg ko ci cadre bu formel boo xamante ne nii luy njariñ li di law la. Damay bañ a guddal rek, sëñ Chouaib mi ngi may junj na ma waxtu bi ngi kii. Kon wa axiru daawa ah baax na, nee na mën naa kii. Kon comme waxtu wi kii na, ñi am rek lenn luñ joxe ci ay exemple. Joxe nañ exemple Muxaddamatul Xidma lim mën a def ne tey jii nii fu mel ni timis ma Tunisie, masjidul jaami al akbar am na 300 institutions waqf yoo xamante ne nii au niveau central dañoo am lu koy saytu, ba pare xaw koo décentraliser. Tey jii buñ ne woon Touba ne diaspora bi kat lii la ñuy contribuer ci waqf, wala waqf bi kat diaspora murid bee koy def ngir électricité, ngir entretien, loolu doo xaar sax ci kuy joxe déwén, kuy joxe gannaaw déwén, ku ñëw da cay lalu. Man lii américains yi def, benn université boo xamante ne nii 2023 bii lim def budget boo jëloon pays Afrique yëpp seen budget weesu na ko. Yaakaar naa ñun jullit ñi te loola ñoom ci xadaaral ci civilisation islamique lañ inspiré woo, mooy loolu ñu tuddee trust, mooy genre fondation ci ñoom. Américain bi nee nañ dafa am culture def lu baax, ma ne fii murit bee ko dàq. Dafa am benn centre national des statistiques boo xam ne lépp lu jëm ci wàllu charité, def lu baax, chaque année dañuy publier ay chiffres. Ni ñu organisé woo dafa yéeme ba nga xamante ne nii université bu nekk day fexe njàngam am qualité, Mel ne kuy jaay qualité boobu noonu. Gouvernement fédéral, université yi dépendre ruñ ci gouvernement bi pour que ñi mën a fonctionner, waaye ay nit ñooy jël di def seen 1 dollar, 1000 dollars, million de dollars, seen milliardaires yi am culture boobu noonu, ba nga xam ne ñoom ku ci nekk day ndamoo def lu baax, ne kat participer naa ci telle fondation, ci telle donation wala ci nangam ci lenn université. Loolu dem na tey ba 2023 bii nii, benn université am investissement yoo xamante ne nii 3000 milliards, 3000 milliards, 1000 milliards ba muy 1 million 1000 milliards, 3000, loolu la ñuy tuddee trillion, mooy 3 trillion. Man sax mënuma koo wax far bu ñu ko doon natt chiffre boobu noonu. Xam nga kon loolu lu doy waar la. Yaakaar naa ne tey bu ñu ko fi taxawaloon fii nii, wala tey sëñ Muntaxa ne kat Dakar dama faa bëgg ay immeuble yoo xam ne waqf la ngir université Touba wala ngir Muxaddamatul Xidma, yaakaar naa ne balaa ñoo tëdd dangay gis ñoo xamante ne danañ joxe seen R+6, dangay gis ñu ko def ci ay appartement, dangay gis ñu ko def ci leneen. Kon lu mën a nekk la. Wàllum santé, wàllum paj ci xadaaral islamiya, dafa am benn historien bu tudd Ibnu Jubayr, nee na ca Damas, tey ca Syrie, da daan day dox ci cité bu gudd bu yaatoo yaatoo yaatu, ndekete fépp li ay hôpitaux la, ay centre de traitement la yoo xamante ne nii waqf moo ko def. Ñi seen xel wéradi sax, bu ñu leen daan jël sang leen, du di leen jox ñi lekk ci hôpitaux yooyu noonu, dañuy dem ba duñ bëggatee génnati, ndax lan? Neexaay ba. Waqf dem na ba nga xam ne nit bu daan liggéey ci kër jànq, toj benn kaas, ragal ne danañ ko téq ci sareeram wala danañ ko indil ay jafe-jafe, waqf ba moom moo koy saafaraal. Fès gii nii ñi gën a jege, dafa am benn mustashriq bu bind benn livre tudde ko Les fondations pieuses. Moom waqf noonu lañ ko déggee, fondation pieuse ci seen déggin. Nee na Fès waqf ci assainissement 16 kilomètres yoo xamante ci ville de Fès waqf financé na ko. Gouvernement marocain bi daana am jafe-jafe sax ci trésor, ci alalam, waqf yi daan jël seen xaalis di ko lebal. Kon waqf ci Touba lu mën a taxaw la, loo xamante ne nii muy Muqaddamatul Xidma, muy Hizbut Tarqiyyah comme ni mu ko defee, muy Touba ca kanam, ci anam bu mu mënti doon. Man dama naan BRT bee am Dakar, BRT ci Touba lu mën a nekk la, loo xamante ne nii tey bu ko Touba ca kanam taxawoo woon tey jii nii ak benn partenaire bu sérieux, nit ñi ñu ubbi capital bi, nit ñi mën cee bintu, ku ci nekk ne man damay jënd 100 parts, 60 parts yi def naa ko sama moomeelu bopp, lu ca génn ñi ma koy jox, waaye li ca des moom def naa ko waqf Xaadimul Xaadim, mu jëm ci jumaay Touba, mu jëm ci université, mu jëm ci feneen. Yaakaar naa ne jombut, lu mën a nekk la, te ci anam boo ko mën a xalaate. Kon commerçant yi tey bu ñu daje woon ne ca marché Ocass am na fa kët, wala fii ci Touba am nañ fi lu ñu mën a jëmmal loo xamante ne nii lu fa génne fii ci biir jumaa ji lay dugg, loolu mënees na koo def waqf d'intérêt public ci turu Muxaddamatul Xidma ak nu ñu ko mënti tudde, loo xam ne njariñ lay doon. Damay bañ a guddal, jox sa bu kàddu gi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw kay, jërëjëf docteur Abdoulaye Diakhaté ci waxtaan wu am solo wi. Yaakaar naa li mbokk yi doon xaar ci thème bi ba tànnoon ko, tànnoon la itam ngir nga taxawee ko, dégg nañ ci yaakaar naa lu kawe njort ci wàll yëpp. Xam naa santaat la bu baax ci ni nga ko jooxee, nga xam ne lépp dafa ànd ak ay exemple yuñ mën a laal teg, yuñ mën a teg loxo. Loolu lu am solo la. Waaye fàttaliwaat mbokk yëpp rek ne ni ko docteur waxee, donte waxtaan wi am na solo ba nga xam ne li nga xam ne indi na ko moom duñ ci jéem a def benn taaliq, ndax yaakaar nañ ne leer na te ñoo ko déggandoo. Li nga xam ne moo ci lañ ci bëgg a sof rek ngir gën a leeral wàll yi nga xam ne yegsiwu ci xëy na, ñoo xam ne al waqf buñ koy wax rek ci dañ koy delloo lu ci gën a bari ci as-sadaqa al jaariya bi nga xam ne ñun miin nañ ko lool ci suñ téere fiq yi ñu baaxoo di jàng. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ñu ci ab xadis ne ida maata al insaanu, ida ma maata al insaanu inqataa amaluhu illa min thalath: sadaqatun jaariya aw ilmun yuntafau bi aw waladun salihun yad'u lahu. Loolu lim njëkk a tudd daanaka mooy tolloog waqf bi docteur Abdoulaye Diakhaté doon waxtaane léegi, di wax ne bu fi doomu aadama bi bawoo, mboolem ay jëfam moom day jeexaale, Ndax jëf yi dafa aju woon ci jëmmam. Ba mu des ñett, mooy ab sarax boo xam ni comme ni mu ko waxee bi muy def tàqale diggante sarax ak waqf, nga xam ne dangaa fa bàyyi jëmm ja la cay tukkee di dem ci njariñul mbindeef yi. Lu mel noonu Yonent bi nee na ku ko def boo fi jógee itam say jëf yu baax dakkut, ndax mboolem lu baax lu juddoo ca loola ilaa yawmil qiyaamati dalay fekk fa nga nekk. Mooy misaal mi mu joxe ci Seydina Ousmane, nga xam ne waqfa boobu mu defoon ba tey jii mi ngi am di jariñ ay mbindeef. Kon dañuy rafet njort ci ne ba tey jii lépp lu juddoo ci loola ci tuyaaba rek day delluwaat ci Seydina Ousmane ba nga xam ne ba mu fi jógee ak léegi junni at yu tegal lu bari la. Loolu kon day warewaat solo su rëy si nga xam ne waqf am na ko. Defe naa itam tudd na fi ay misaal yu baree bari yoo xam ne buñ ko dëppalewaat ak dëkk bi ñu nekk dañuy gis ak dëppoo bu baax a baax gu ci mën a am, ndax waqf moom dafa mel ne jullit ñi daawuñu xaar lu bari ci état central ki nga xam ne moo fi nekk. Lu ci bari dañ daan ci nekkal seen bopp rek, ku leen ciy fekk fekk leen ci. Looloo waral awqaaf yi lu ci baree bari ci wàllu ndox ñoo ko daan def, taxawu ndox, def ay forage, ay teen, defar ay yoon, tabaxi hôpital, tabaxi université. Tey jii université yi gën a mag ci dëkk jullit ñi ay awqaaf la daanaka. Nañ ci tudd jaamiatul qarawiyin, nañ ci tudd jaamiatul azhar, danañ ci tudd itam yeneen université. Mën nañoo rafet njort itam ci ne université bii Serigne Mountakha di woo taalibe yi foofu rek lay mën a dugg. Bu ko defee lépp loo xam ne ñaare lu état daan def, kon moo xam ay hôpitaux la, moo xam ay jànguwaay la, ay jumaa la, jullit ñi moom dawuñu ci xaar état, dañ ci daan nekkal seen bopp. Loolu nag daa doonaat modèle boo xam ne itam buñ miin la fii ci Touba moom. Daanaka amul dara loo xam ne dañ ciy xaar, dañ leen ciy fekk rek. Docteur itam ñëw na ci tomb yu am solo ci njariñ yoo xam ne waqf moom am na ko, ak itam perspective yi nga xam ne wala boog ëllëg guñ mën a yaakaar ne mën na koo amal dëkk bi di Touba, bu fekkee dañoo delluwaat rek ci li sosoon dëkk bi, li nga xam ne itam moo ko màggal, moo ko téye ba mu yegg si fii. Te lu ci bare bari doon ay awqaaf itam, daanaka buñ ko wooyee wut itam lu ci bari moom la. Moo tax léegi bi muy wax ne Imam Malik daan na wax ay na awqaafu saxaaba, ne ñun itam mën nañoo wax ay na awqaafu kibaaril muridiyya, ndax Sëriñ Murtada ku ne xam na ne xam nañ bu baax a baax lim def lépp ci waqf, lu ci bare bari ci jëmoon ci ay boulangerie, jëmoon ci ay transport, jëm ci lu bare bari. Loola nag xëy na am na rek luñ ci mën a dolli comme ni nga xam ne docteur waxee na ko noonu, ndax mbir la moo xam ni ni mu ko présenté daa yàgg di ànd ak jullit bi ci dundam jiitu ak juddoom. Wax na ko hôpital ba ngay ganee, ab daan nañu egg ci dëkk jullit ñoo xam ne hôpital bañ nit ñi di ganee àdduna ay waqf moo ko fa def, école yi ñuy jànge ay waqf moo ko fa def, buñ noppee fa ñuy liggéeyee ay barab loo xam ne waqf lay doon, seen salaire fa lay jóge, buñ fi jógee waatee itam wuy ji seen borom fañ leen di waajale ak fañ leen di def lépp ci ay waqaf la jógee. Kon day mel ne am na benn approche holistique boo xam ne mooy feeñ foofu. Nga xam ne xëy na rek li ci manqué woon mooy cadre juridique wala sécurité juridique boobu nga xam ne itam mel na ne ak jàppandi am na ci léegi ci Sénégal, ba nga xam ne mën nañoo sécuriser bépp waqf bu taxawati ba ëllëg lu mu yàgg-yàgg kenn du ko sàkkal pexe. Kon xam naa ne li nga xam ne daal feeñ na ci waxtaan wi mooy mel na ne am na ay xeeti waqf yoo xam ne ci cosaan ñoom lañ gënoon a miin, muy lu mel ne tabaxi jumaa, tabaxi jànguwaay, dafa ay teen, ay forage, ay ndox. Loolu miinoon nañ ko, waaye nag mu mel ne am na bunt yu mu ubbiwaat yoo xam ne mel na ne waqf mi ngi dox jëm ci loolu. Ndax lii ñu wax lépp, tabaxi jumaa, tabaxi teen, day aaje woo boroom kàttan bu ko mën a def. Ab teen ku koy gas wala forage ki koy tabax wala jumaa day aaje woo ku am kàttan, ku am doole alal, alal laa bëgg a wax, kàttanuk alal goo xam ne moom la koy defee. Mu ne nag am na ay modèle yu mel ne cash waqf yi di am, nga xam ne kenn ku ne da ngay indi li nga am rek, kenn ku ne da ngay indi li nga am ba mat li muy mat, ñu jëmmal ci loo xam ne day am fu mu jëm ci jëmin wu wér a wér. Loolu nag effectivement yaakaar naa ci modèle waqf boobu lii ñuy woowee fondation, xaw ma ci lañ ko royee, mel na ne wax na ko, waaye niru na ko lool. Boo xoolee ba ci fondation yi gën a mag ci àdduna bi tey dañuy spécialisé wu, da ngay tudd UNICEF ñu jëm ci wàllum pàcc rek, tudd UNESCO par exemple mu jëm ci wàllum njàng ak la ci aju. Muy ay fondation yu mag a mag yoo xam ne dafa mel ne ci modèle waqf bii nga doon wax ci la ñuy inspiré wu. Waaye li ci dolli ko waat sax mooy yooyee sax fondation léeg-léeg bu ñu ñëw ci dëkk Day mel ne duñ fa indi dara, waa dëkk ba ci boppam ñooy financé fonds ba ci boppam. UNICEF bu ñëwee fii ci Sénégal dañuy seet entreprise yu mag yépp ne leen seen fonds RSE yi ngeen am da ngeen koy indi fii, ndax ñun ci wàllu paj mi ñu jox leen ko. Lu mel noonu nag defe naa ne kon ñu mel ne Touba ak ni ñu mel nii mën nañoo taxawal lu mel noonu. Exemple bi nga xam ne ci lay daanale te mu tudd ko muy bi Save the Children wax ci ne xale yi ci Ndakaaru danañ leen jox lu mat 25 millions par bis, parce que 50 000 dollars effectivement mooy tolloog 25 millions par bis ci lu ñuy saraxe ci xaalis nii. Loolu nag defe naa ne buñ laajee ndax ci at mi 9 milliards la, buñ laajee ndax loolu man gis nañ njariñ li bañ ko commencé def ba léegi, ñoom étude bi ñu ko defee léegi mën na ay at léegi, dañu gis ne demee ne amut njariñ lu looy laal. Waaye loolu bu ñu ko organisé woon mu mën a jariñ bu baax a baax. Bu ñu ko organisé woon noo xam ne dañu def ay box fépp rek, képp ku bëgg a saraxe weccat def ko ci box yooyu, ñu nose ko ba nga xam ne la cay génne comme ni mu ko waxee dañ ci mën a taxawu ndongo yi su boobaa ci seen wàllu col, ci seen wàllu nekkin, ba ci utal leen ay mutuelle de santé comme ni mu ko waxee, ndax foofu la jamono toll, ku ci feebar mën a faju. Te loolu lépp gis nañ ne ay modèle la yoo xam ne yeneen dëkk ñu ngi koy def di ko réussir, di ko essayer di ko réussir ci yoo xam ne yaakaar nañ ne wàllu social ak wàllu jàppalante ni mu saxe ci biir dëkk bi di Touba saxewu ko ci dëkk yooya. Kon rafet nañ jort ci ne organisation bu mel noonu bu ci amee rek mën naa am njariñ lu gën a yaatu bu baax a baax a baax, ndax lépp loo xam ne mën nga cee tudd 9 milliards ci at boo ko nosee mën naa jariñ lu bare bare bari. Te loolu yaakaar naa ne mbooloo yu mel ne Touba ci kanam ñu ngi ci dinañ ci xalaat jombut. Mbooloo yu mel ne Muxaddamatul Xidma wax nga ko ci lépp lu jëm ci seen yëngu, ndax yëngu yu diis la, ñu ngi koy gisee lu diis la. Te yaakaar nañ ne ay waqf yoo xam ne moo leen di taawu, mooy taawu liggéey boobu, nose ko xalaate ko itam lu mën a juddoo la ci lii nga xam ne docteur doon na ko wax léegi. Lu mel ne box waqf yooyu nga xam ne ñi ngi koy wax, lu mel ne cash waqf yi di ay concept yoo xam ne waqf gën naa yaatu di ca dem. Te léegi mu commencé law fu mel ne Ndakaaru, ay immeuble yoo xam ne loolu rek moo koy tax a jóg, lu cay génne ca location jëm ci ay jànguwaay, jëm ci ay hôpitaux, jëm ci ay nangam ak i nangam. Yaakaar nañ ne loolu bu ci murit gi xalaatee kenn gënu leen koo jekku, kenn gënu leen koo man. Rafet nañ njort itam ci ne xëy na ni ngeen ko waxee ñi ko war a dégg dinañ ko dégg, te mën naa am itam incha allah li ci war a topp ci ay xalaat ak i sottal dina ci topp incha allah. Sant nañ bu baax a baax ci joxe gu am solo gi nga xam ne moom nga doon joxe kon waxtaan wi ci leeraay bi. Di sant itam mbokk yi nga xam ne ñoo koy taxawu muy daayiratu Muqaddamatul Xidma ci taxawaay bu am solo, rawatina nag chaîne bi nga xam ne mooy chaîne officielle bi topp daayira bi te mooy MK TV, nga xam ne waxtaan yi ñoo koy jàllale di ko tasaare ak mbooleem taskatu xibaar yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ci loolu nekk ci gox bi. Ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp ci tuuru daayira bi, cant goo xam ne itam day ànd ak ñaan, ñaanal leen suñu borom gën a dëgëral liggéey yooyu, gën koo sàmm, gën koo ñoŋal ba dara loo xam ne ak yàq la du ci dugg ci barkeb sëriñ bi. Xam naa lii di yëgle itam ne suba ak jàmm incha allah kon thème bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane fii mooy doon naf'ul xalqi wa ahamiyatuhu wa majalaatu, te mooy jariñ mbindeef yi ak njariñ li loolu am, njariñ li nga xam ne jariñ mbindeef yi am na ko ak anam yi nga xam ne mënees na ko koo defee. Loolu nag sëriñ Abo Mbàkke Bachiru Moor moo koy amal suba ci waxtu wi, muy ginnaaw tàkkusaan ba timis incha allah ci la waxtaan woowu di am. Bu ko defee képp koo xam ne bëgg na koo fekke si waxtu woowu kon mën na koo teewe. Ñu ko bëgg a topp itam ci taskaayu xibaar yi mën nañ ko topp ci chaîne yi ñu tudd léegi. Di ñaan suñu boroom docteur gën leen a dëgëral te lii ngeen doon def lépp mu def ko fi misaani xasanaatikum incha allah. Di ñaan itam mu gën a sàmm daayira bi, gën koo taxawu. Di ñaanal bokk yépp, di ñaan Sëriñ Muntaxa gën fa yàgg te wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا